Dalaat leen jàmm, mbokki internetu bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii la gën a fës ci xët yu njëkk yi mooy génn ko àdduna Ndeye Anta Ndiaye, nekk ab tout tànk bu tolloon ci 7 at, ñeneen ñi naan 8 at, dëkk ca duwaanu Bargny. Anam yi ngi co fekkee mu ñàkk ba kanam nag doy na war lool, waaye d'après way juróom bu jigéen li mu témoigne mooy Ndeye Anta Ndiaye moomee nekk na ab jeune ba nga xamante ni bariwul dox. Saay bu wàccee école rek mi ngi ci biir kër gi, ci digg kër gi ci lay toog di fo, bariwul lu muy génn, lu ci ëpp sax ay xaritam ñoo ko doon fekk si ci kër gi. Diggante 17h ak 18h ba ñu waajal préparé ndogu ci la ko doon seet ngir sangu ko, mu ñëw toog dem ndogu ji. Boobee nag la ko seet ci kër gi ba sonn gisu ko, mu dem ci xaritam yi ñu muy faral di àndal, ñoom ñëpp ni ko gisuñu Ndeye Anta Ndiaye. Ci la fitam nag tàmbalee di rëf-rëfi, ndax ci veille bi gisoon na li xewoon ca diwaanu Thiès kaay. Foofee nag benn tout tànk bu tollu ci 8 ans ñu ko doon wax Mamadou Lamine Aïdara la benn waaye fekk ci benn boutique, traîné ko ba ci benn immeuble boo xamante ni dañ koy tabax te pare guñu. Non seulement jamate na ko paaka, waaye daf ko tëraloon ngir tàkkale boppam ak baatam. Loolu yóbbu fit bi nag ba ci saasi mu tàmbalee yuuxu rek, woo kër gi, famille bi ak dëkkandoo yëpp ngir ñu daal di koy jàppale rek ba seetal ko doomam joojee. Ci disparition bu gaaw bi mu def, diggante 1 heure ak 2 heures de temps lañ doon waxtaanee, waaye laata ñuy pare seen recherche ci lañ leen yëgal ni benn bâtiment bu nekk ci koñ bi boo xamante ni dafa nekk en construction, fekk nañ fa ab tout tànk bu ñàkkee foofu bakkanam. Laataa ñu leen koy nettaliwaat ñaari yoon sax daw nañu ca bërëb ba, effectivement ñu fekk ni seen doom Ndeye Anta Ndiaye moom moo fa daal di ñàkkee bakkanam ci anam yoo xamante ni doy na waar lool. Waaye la ca gënoon a yéeme mooy bakkan ya da doon bori deret yu bari lool te tàngul lool. Nit ñi nag doon nañu wax ni ki ko rey daf ko sàkku ba noppi, loolu moo waral lekk mu daal di fàtt bakkanam, ndax sàkku bi nga xamante ni moom la ko sàkku. Takk dere ci saa si la ñu daal di wéyal enquête bi, ñu daal di gis ni nag la ci ruusande ak li nit ñi foogoon c'est diamétralement opposé, ndax non seulement ci saa si njëkk nañoo teg loxo benn suspect bu nekk ca koñ ba di ko gëtam ci enquête bi ngir mu wax la mu ca xam. Teguñu ci 24 heures rek ñu yëgal ne ki def xeetu ñaawteef boobee yoon daal dina koy teg loxo moom tamit. Waaye sàkkuwul benn yoon Ndeye Anta Ndiaye, sàkkuwu ko, da koo daal di étranglé, maanaam daal da koo daal di xoj ba mu perdre suuf la ci la ko tegee ci suuf, daal di faat bakkanam, àggale li nga xamante ni moom moo di mission bi. Démb nag sénégalais yëpp ñoo ngi ko doon def statut ak di réclamer justice pour la petite Ndeye Anta Ndiaye, donte sax sénégalais yi jamono ji tiit nañu lool ci seen njaboot gi, waaye dañuy soxla saa su nekk rek ñiy def ñaawteef boobee ñu leen di tegal peine de mort, ndax koo xamante ni bàyyi woo tout tànk tey jii boo jekkoo mag di nga ko def naka su dul noonu, rawatina ci weeru koor bu sell bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Ak lu ci mënti am daal, ñenn ñi dañuy jàpp ni saay bu élection jub see ñuy faat ay bakkanu tout tànk rek dafa nekk loo xamante ni sacrifice la bu ñenn ci politiciens yi di faral di soxla ngir mën a atteindre seen nguur, comme ni ko sëru Mamadou Lamine Aïdara waxee woon ca diwaanu Thiès. Waaye loolee nekkul ci thèse boo xamante ni war nañ koo mën a défendre ci liy faral di am, ndax élection wala sans élection yëpp meurtre xale yi bari na lool ci réew mi. Ba tax na daal ministre bi ñu dékk wàllum sécurité ci réew mi war na accélérer waat la cadence, yokku ci rek dolli ñeex ngir que askan bi war a mën a nekk en sécurité, ndax gone gu doon dem ca boutique ba, kooku demul woon fenn foo xamante ni tey ji war nañ ko faa mën a jekkoo rek faat bakkanam. Ndeye Anta Ndiaye mi nga xamante ni nag way juróom bu jigéen nee na du génn, du dem fenn, ci kër gi lay nekk bu jàngee ba noppi, ndax kër gi la tàmm di foowee, di nekk ci mag ñi di foo di reetaan. Moom tamit nag ñu daal di ñoddu loxoom ba ci benn immeuble daal di faat bakkanam. Identité wu ki def ñaawteef boobee nag dévoilé guñ ko, mais lépp loo xamante ni rek xam nañ ko ci moom fi lañ ko fas yéene indiwaat sur la BP Actu. Ba xam loolee règlement de compte la woon diggante meurtrier bi ak famille wu Ndeye Anta Ndiaye, ba xam sacrifice la comme ni ko ñëpp di faral di waxee bu genre meurtre yu ni mel amee, ba xam nag dafa am leneen loo xamante ni dafa laxasu woon ci biir loolu yëpp. Lu ci mënti am dinañ ci taataan yeneen information indi leen ko fii nii sur la BP Actu. Ba tax na mbokk yi ñu bëggee di ñu safo saa su nekk ak suñuy information, bu leen bouger centimètre, fii lañ leen koy indiwaat sur la BP Actu. Jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.